Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama. Mbokk yi jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, te di leen baalu àq te di leen baal. Tey nag dañ leen a indi secret bu bees ci wàllum wërsëg, mu nekk secret bu am solo. Secret bu am solo tey laa leen indil. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen di jéggalu ci gëj a dugg gi ak gëj a jàllale yenn secret xam-xam yi ci seen émission secret xam-xam yi. Ñu ngi leen koy jéggalu bu baax, waaye nag tey moom secret bu am solo ci wàllum wërsëg moom lañ leen indil, moom lañ leen indil ci wàllum wërsëg. Xaatim bi nag, nii ñu ko bindee noonu rek nga koy bindee, defee ko comme ni nga ko gisee rek. Boo ko bindee comme nii ma la ko waxee, da ngay bind suuratu nasri. Suuratu nasri nag, buñ ko waxee mooy iza jaa nasrullahi. Waaw, da ngay wax ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, nga daal di wax, nga daal di bind iza jaa nasrullahi, ngay bind ci kaw muy iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawaaba. Waaw, saar boobu ngay bind ci kaw, nga féetale ko ci kaw, nga daal di jënd, nga daal di jël aaya bii di inna fataxnaa laka fatxan mubiinan, nga daal koy bind ci suufu xaatim bi. Boo paree nga daal di jël nasrun minallahi wa fathun xaribun, nga bind ko ci côté ndeyjooru xaatim bi. Ci côté càmmiñu xaatim bi nga koy bind. Côté ndeyjooru xaatim bi nag nga daal koy bind in tastaftixu faqad jaakumul fatxu. Nga aaya boobu ngay jël nga bind ko fa. Boo leen wëralee aaya boobu ak aaya yooyu ak saar bi iza jaa ci kaw, ko defee nga tëjee ko comme niñ la ko wanee ci xaatim bi, nga def ko saafara, sangoo ko. Waaw, saafara rek nga koy doon, amul naan, amul dara, saafara rek lay doon. Waaw, xaatim bi nag moo nekk noonu ci kaw, ma affiché leen noonu ci kaw. Képp koo xam ne nag bëgg nga ko, bëgg nga ku la ko bindalee comme nii, mën nga ñoo woo, dinañ la ko mën a liggéeyal incha Allah. Waaye képp koo xam ne tamit mën na koo defal boppam tamit, def nañ ko àddiyee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nañ ko àddiyee. Waaw, ku ko mën a bind rek def nañ ko àddiyee. Xanaa ngeen partager vidéo bi ba kenn ku nekk mën cee jariñu. Waaw, loolu rek mooy weexal gi, ngeen fa partager vidéo bi, nit ñëpp ku nekk mën cee jariñu. Te wërsëg moom daa war a yaatu ci mbokku jullit ñëpp, wërsëg daa war a yaatu ci ñëpp. Waaw, te kenn ku nekk xam na ni réew mitti na loolu, waaye di jëfandikoo lii may wërsëg tamit danañu ci dimbali ci yenn saay. Kon moo tax ñu indil leen lii. Waaw, ñu indil leen ko. Kon képp koo xam ne soxla nañu rek, mën nañoo message suñu numéro WhatsApp bi affiché ci écran bi di 75 631 22 82, 75 631 22 82. Ku ñu message WhatsApp rek, incha Allah, te bëggum mbind tamit, incha Allah dinañ la ko mën a bindal. Waaw, nit ku bi bëgg ku ko bindal, bu ñu woowee mu wala mu message ñu ci numéro WhatsApp bi bii di 75 631 22 82, Incha Allah bu ñu waxtaanee dinañ ko mën a bindal, moo xam mu nekk xaatim bi ci wàllum wërsëg, ay xaatim tamit, ay ñaan ci wàllum ubbeeku ak ci wàllum muslaay wala wàllum place, wàllum njaay yépp am na. Ku ci bëgg rek mën nga ñëw message ci numéro WhatsApp boobu, incha Allah. Kon seen xarit Khalil Wassifa loolu la leen indiloon ci secret xam-xam yi. Kon ba beneen yoon rek, incha Allah, ci beneen secret. Jërë ngeen jëf.